Mouvement bi, li ko sos mooy que ne taxawu Mbacké ci plan yëpp, parce que dañoo xool ne Mbacké dafa feebar, fooy laal day feebar. Te loolu li ko waral mooy ay nit yoo xamante ni seen i intérêt rek moo leen intéressé, ay poste de responsabilité moo leen ñor, ñii ay ministre moo leen ñor, ñii ay directeur moo leen ñor, ñii ay député moo leen ñor. Ñu judd fi bañ fi nekkee ba léegi, chaque jour bu ngeen gisee lépp lu ñu am dañ koo xeex ak état bi pour am ko, te ñun même personne yi ñoo koy xeex suñu génération. Politique mouvement bi lépp lay def, lépp lay def, lépp loo xam ne nii bu Mbacké gisee, bu Mbacké dana ci gis boppam, lépp lay def.
Lan mooy tawatu Mbacké?
Tawatu Mbacké bari na. Bi ci njëkk mooy hôpital. Ku wérut, ku mënta faju, doo taxaw fii sax di wax. Ñun dañ ne la en mille Mbacké centre de santé da am. Pour yéen ñi ñuy seetaan ñëpp, amuñu hôpital. Tur bi ngeen di dégg ci Mbacké mu rëy lépp, ab centre de santé lañ am. Ñu ne fii ku fi damm, Touba lañ lay fajajee, Mbacké mënuñ laa faj, damm-damm rek waxaatuma lool. Beneen bi nga ñëwaan Mbacké, soo duggee ci centre ville bi, mais xale yi ñooy quinze, autorité yëpp teg nañ ci seen loxo. Demal sareetu mbaam yi ngi fi, xale yu ndaw ñoo ko yor au moins de 15 ans, te c'est interdit. Y a un arrêté ministériel qui dit que ku amul 18 ans waroo dawal saret, mais day romb ñëpp di dem. Xale bi quinze bi mel ne tulleeg màlle ci dëkk bi, te koo ci constaté ba xool ko, dëkkul origine am ci dëkk bi, daf fee wàll yàlla, parce que toj nañ Touba gaar ba ñoom si bari ñu ngi ñëw Mbàkke. Mbàkke lañ koy def see bu ñu pañee seen waajur ne booyi Mbàkke wala xale yi Mbàkke, te fekk seen doom yi ñooy toj suñu dëkk bi. Tali moom dama koo jéggalaat, parce que boo jógee si Elton bi di dem Touba, tali bi nga xamante ni je crois dama xamul RN1 la xaw ma RN4, je sais pas, parce que damay bañ a wax loo xam ne amul. Mais tali boobu noonu ba ci fi tàqale Touba ak Mbacké, tali boobu moo gën a bon ci ñun bañ juddoo ba léegi dañ ko fi fekk. Tali bépp toj na, baaxul. Loolu jàpp naa ne mooy projet bi ñu waroon a njëkk a taxawal ci Mbacké, defar ko. Beneen bi mooy que ne rond-point bi nga xamante ni moom la ñu xeex ak état bi fi nekkoon, te am kenn ku ci teg loxoom ne du fi jóge, parce que état bi fi nekkoon moo ne ko doo fi jóge parce que da ngaa bokkoon ci man. Ñu bëggoon ko alerter les nouvelles autorités pour ñu faj ko. Sapeur dama ko jëlee laa la dëkk boo xamante ni dernier recensement bi ma def, bi may dem si Macky Sall di ko gis, te boobu c'était national, nekkul ay waxi mbedd, ay waxu bureau, waxu public la woon, parce que c'était en direct. Ma citeel ko ne ko bi ma fay jóge Mbacké am na 12 station, te xam naa yokkaan na, te Mbacké amul camp sapeur. Loolu catastrophe la boo xamante ni nañ ñaan Yàlla rek mu ñu suturaal ak ñaanu baax ñi fi nekk rek. Mais loolu moom defe naa ne ak li nga wax, dëkk boo xamante ni dañ ne la presque ñoo ëpp ci Sénégal léegi en terme démographique, dëkk boobu war nañ koo xayma ci loolu. Ci loolu lañ war a sukkandiku. Ñun waratuñoo kaas sax, dañoo war a sukkandiku ci chiffre yooyu ne population bu toll nii war naa am hôpital, population bu toll nii war naa am camp sapeur, population bu toll nii war nañoo yokk seen sécurité, muy gendarmerie, muy police, doté leen de personnel ak ay oto yoo xamante ni danañ mën di circuler 24 heures sur 24, ndax samba booy yi bari nañ si dëkk bi. Élèves yi problème énorme la ñu am. Loolu dama koy jiiñ ñaari maire, muy maire Mbacké ak maire Touba, parce que am na lu ñu naan intercommunalité. Mais intercommunalité lu ci état wax, su ngeen d'accord yéen ñaari maires yi ba tëgg benn projet, projet boobu mën naa koo financer à 100 %. Mais lu tax mënuñoo tëgg un projet pour avoir des bus yoo xamante ni bu élèves yi xëyee suba wala bu école ubbee, xale yi duñu amati problème boobu? Mais bis bu ngeen déggee ne xale yi dee na ci kii bi rek, si ouverture des classes yi, oto yi yeeg yooyu rek, xam leen ne responsable yi ce sont les autorités, du kenn, parce que ñoom ñëpp sont au courant.
Tey jii nan nga fexe ba bëgg a jàll bi?
Nu may defee ba jàllar bi loolu mooy ñu taxawal dara. Ñun doomi Mbàkke ay karak rek a fi nekk, ay boroomi xam-xam, foo dem ci Sénégal fekk leen. Mais nan la ñuy defee ba ressources humaines boobu noonu ñu dajale leen, ñu toog waxtaan, xool na la ñuy tënkee loo xamante ni bu ëllëgee fa gars yi di décider, waa Mbàkke toog fa di décider, te duñ toog naan fal leen ñu, nommé woo leen Massamba, nommé leen wa Demba. Gàllankoor moom ñun ragaluñ ko, parce que Yàlla daf ñoo suturaal ñu jaar ci mouvement de jeunesse. Gàllankoor ci lañ dëkk suba ngoon guddee, gàllankoor ñu ba tëj ñu kaso avant Tabaski. Ay lobby la yu ay kilifa teg yu nekk ci dëkk bi fii nii, teg ko ba tëj ñu ci kaso bi fii ak juróom yeneen xale yoo xamante ni man ak ñoom ñoo àndoon. Ci lan luñ doon xeex? Ab station bi fi war a jógee. Lii rek la ñu jàppee. Mais gàllankoor gu ñun ragaluñ ko, parce que duñu tooñ, duñu dugg si luñ neexut, duñu sosal kenn aussi.
Ngeen lancé mouvement bi ci jamono boo xamante ne defar nañ liste yi ba pare, yan anam ngeen nar a?
Waa anam yi, ñun bokkuñu si liste yi, parce que demande la boo xam ne xale yi ñoo ko bëggoon ak yenn mag ñi ci dëkk bi, ne dañoo bëgg Serigne May nekk seen député. Mais yéen ñëpp xam ngeen ne député nu muy demee Sénégal, parti politique yi ñoom ñooy tànn ki ñu bëgg mu nekk député, mu nekk député. Mais bu fekkoon dañ ne commune bu Mbacké mooy tànn ay député, ñun dañuy defar suñu liste dem ci député te dañ koy gagné, barke Serigne Touba. Mais ñun jàppale wuñ kenn, ñun waa Mbacké la ñuy jàppale. Jàppale wuñ kenn, waa Mbacké la ñuy jàppale. Bu ñu demee ba jëmm jamono xool na ñii nag ñi ngi jàppale waa Mbacké, ñu jug jàppale leen. Mais ñun Mbacké la ñuy jàppale pour le moment, doomi Mbacké la ñuy jàppale pour le moment, doomi Mbacké la ñuy promouvoir pour le moment, parce que li ma mën am na ñoo xam ne mënuñu ko, te pare nañ pour fexe Mbacké développé. Problème extrait yi dama koo jël laal fi lañ nekk di xeex ba dossier bi topp nañ ko, topp ko ba mu dem ministre de la Justice. Après les informations yu ñu am, Mais lan moo ci des? Nommer un magistrat pour que ñu commencer la reconstitution. Mbacké rek, yéen seen doom yëpp maa ngi leen koy wax, lycée bi gën a am njariñ ci Sénégal te ñu tabax ko Sénégal, lycée d'excellence Njaareem la ne. Suñu doom yi mënuñ faa dem parce que lan la? Ay jugement lañ leen di defal, te école boobu ko amul jugement dañ ne doo fa dugg. Kon loolu catastrophe la. Beneen bi mooy que ne feeg 20 ans, 15 ans, Mbacké du am cadre, parce que da ngay juddoo fii, màgge fii, dem déclarer sa doom, yow magum jëmm am diplôme yi nga war a am yëpp, nga ñëw ñu ne la amoo fi kayit. Te gis nañ problème yi fi amoon ci état civil yëpp, ci problème Ousmane Sonko ak Macky Sall, état civil yu bari lakk nañ leen, mais bu Mbacké kenn lakk ko. Mais lan la ñuy xaar pour defaral ñu reconstitution, pour ñu continuer ñun am suñu kayit normalement, donc dëkk bi nekk si jàmm.